الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu del si waat sunu bindu Silkul Jawahir. Tey mooy bindu 52, ma numéro 52. Nee na wa fiihi, nekk na ca Bushral Kaib aydan ba tey, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bu tedd bi nee na li Aïchata, ñeel sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, yal na Yàlla dooli ko gërëm, ne ko ida aayana, ndeem jàkkaarloo na, al muminu, aji gëm Yàlla ji, minal malaikati, ci malaaka yi, qaalu, ñu wax ñoom malaaka yi ne ko narji'uka, ndax ñu delloo la, ila daari dunya, jëm ci kërug àdduna ga. Fa yaqul, muy wax moom jullit bi na ila daaril humumi, delluwaat jëm ca kërug yitte ya, wal ahzaani, ak njàqare ya, qaddimuuni, yóbbu leen ma, ilallahi, ma jëm ci Yàlla kay. Nee naa jullit bi bu faatoo ba gis xéewal yi nga xam ne moom la ko suñ borom teeroo ak dee mim doon ragal, mu gis na ca dëgg-dëgg dee daal du dara lu koy gën a jegele borom bi rek. Nee na malaaka yi dañ koy seetlu ne ko waaw, tee ñu laa delluwaat ci àdduna? Su ko dee mu ne déet, mukk, àdduna moom nga xam ne kërug ay yittee ki njàqare rek moo fa nekk. Man kay fi ne lu ma gën a jegee saa borom laa yittewoo, yóbbu leen ma ci saa borom aji yërëma jooju, waaye àdduna moom bu leen ma fa delloowaat. Te gis nga bi mu nekkee àdduna, buñ ne koo dee da koy ragal. Wa fiihi, nekk na ca ba léegi, mu ne ruwiya, nettali nañu, an Abil Aaliya qaala, mu ne lam yakun, nekkut, ahadun, kenn, min al muqarrabina, ca ñañu jegel Yàlla, yu faariqu, di tàqalikook adduniya, àdduna, xatta yu'ta, mbate ba deefi dikke, bi xusnin, ci ab banqaas, min axzaanil jannati, ci banqaasi àjjana ye, fa yasummuhu, mu koy fóon, summa yuqbadu, topp deefi ngëb ruuga. Abu Aliya jële nañ ci moom mu ne nit Yàlla yi ñi nga xam dañoo jege suñ borom subhanahu wa taala, amu ci kenn kuy génn àdduna lu dut suñ borom day wax malaaka mi ne ko wutal ab car ca àjjana rek nga fóon ko, maanaam nga teg ko ci bakkan bi mu mën koo fóon. Su ko dee bu ko fóonee rek, incha Allah ruugi daanaka day daal di génn, nga xam ne génn ko jàppandi lay doon. Lu mel ni weesu woon nañ ko, mu la fàtte ne ba malaaka ma ñëwee di jël si ruugi, mu ne rooga lànk, ne ko suñ borom moo fi dugaloon te joxaguma déglul ma génn. Loolu jàngoon nañ ko. Mu ne ko demal ci àjjana nga jël fa ab pom nga bind ci sama tur. Yooyu yëpp daanaka mooy nettali bi rek. Kon nee na day dagg ab car ci bànqaasi àjjana yi, bu ñëwee fóonal ko ko rek, su ko defee ñu daal di jël ak ruuxam. Loolu lépp li muy tekki mooy kon boo gëmee Yàlla suñ borom, booy génn àdduna, li muy nuru nuru lu metti nii ci saaxir, waaye lu jàppandi lay doon. Génn ruuga ak jafe-jafe yi ci am yépp rek, suñ borom mën na ko yombale. Yàlla na suñ borom yombalal na ko. Wa fii nekk na ca mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awalu ma, njëlbeenu la nga xam ne yu basharu, def na bégal, bihi, ci moom, al muminu, aji gëm Yàlla ja, fii xabrihi, ci bàmmeelam, an yuqaala, mooy ba def ko wax ne ko abshir, bégal, bi ridallahi, ci ngërëmal Yàlla, wal jannati, ak àjjana, xaddimta, dikk nga, xayra maqdam, ngën gi ab dikk. Xad xafara, jéggal na, allahu Yàlla, li ma ñel képp koo xam ne shayyaaka, gunge na la, ilaa xabrika, ba ci sa bàmmeel bi. Wa sadaxata, dëggal na moom Yàlla, man ka nga xam ne shahida laka, seedeel na la lu rafet. Wastajaabata, nangu na, li man ñeel ka nga xam ne istaghfara, sàkku na njéggal, laka, ñeel la, minal mu'minin, ci jullit ñi. Allahu akbar, yal na Yàlla defal na ko. Nee na jullit bi bu duggee ci biir bàmmeel, liñ koy njëkk a wax, waaw, liñ koy njëkk a bégale, liñ njëkk a dalal xelam mooy dañ naan ko yow de baye boo nga bég, na la wóor na ci ngërëmal Yàlla dong nga ñëw. Te loolu bul fàtte ba ñuy jël ruuga lañ ko waxoon. Ñëw nga dajeeg ngërëmal Yàlla, àjjana rek moo lay xaar. Ñëw nga ñëw gu rafet, mooy dund nga dund gu rafet, faatu faatu gu rafet. Yàlla ñi la doon gunge di la dugal sa bàmmeel bi sa di la taxaw, suñ borom jéggal na leen. Waaw, kon gis nga nga fekk robu waaju baax ni mu amee solo. Ñi la doon seedeel lu baax, liñ seedeel lépp wax nañ dëgg. Xam nga léeg-léeg nit faatu ñu koy seedeel te la ñuy seedeel dara du ci dëgg, dañoo bëgg a rafetal rek. Waaw, léeg-léeg nit lu ne mu def ko ci ay ñaawteef, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye ne yow de ñi la doon seedeel li ñu wax, suñ borom seedeel ne na loolu dëgg la. Jullit ñi doon sàkku ci yow di la ñaanal ngir Yàlla saa borom jéggal la, ñoom ñëpp Yàlla nangu na ñaan yooya. Waaw, koy lu am solo la bu faatoo di jullit ñi di ko ñaanal. Wa fii nekk na ca ba léegi ci Bushral Kaib, an Ibni Mas'udin, ñu jële ci Ibnu Mas'ud, mu ne.
Mu ne ida arada allahu, bu fekkee Yàlla bëgg na, ida arada ndem namm na allahu Yàlla, qabda ruuxil mumini, ngëpp ruuxuk jullit bi wala aji gëm ji, awxaa day waxyu ila malakal mawti, jëm ci malaakam deemi, ne ko aqrihu, nang ko jàngal, min nii mu tukkee ci man, assalaamu nuyoo ba fekk loolu mooy nuyul ma ko. Fa ida jaa, bu ñëwee malakul mawti, malaakam deemi, yaqbidu dana ngëpp, wala boog yaqbidu di ngëpp ruuxahu ruuxam ga, xaala da koy njëkk wax ne ko rabbuka sa borom de yuqri'uka dana la jàngal assalaamu nuyoo, mooy suñ borom mi ngi lay nuyu. Ne jëlee na ci Ibnu Mas'ud mu ne suñ borom subhaanahu wa taala bu fekkee day dafa bëgg a jël ruuxuk ab jullit, day wax malaaka mi ne ko boo àggee kat nanga ma ko nuyul. Allahu akbar, loolu moo dàq lépp moom, nanga ma ko nuyul, loolu moom mooy xel mu dal. Waaw, nanga ma ko nuyul kat. Su ko defee malaaka mi bu ñëwee moom bala moo jël ruuga dana jottali ndigal lool yi ne ko suñ borom kat mi ngi lay nuyu. Lan moo gën a rëy ci ab jullit ñu wax la loolu? Allahu akbar, tabarkàllah. Wa fii ñëw na ci Busharal Kayib an ibni Abi Shaybata, ñu jële ci Abu Shayba. Waaw, Abu Shayba, Abu Bakar Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Abi Shayba. Waaw, bu dee an ibni Abi Shayba moom mooy jële ca doomi Abu Shayba, te kon mooy Abu Bakar moom mu wax. Fi qawlihi taala, ci wax ji Yàlla wax ne taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa aadda lahumu ajran karima. Ngi jégglu. Taxiyatuhum seenub nuyoo ñoom jullit ñi, yawma yalqawnahu bis ba ñuy dajeek moom. Moom man nee na moom Yàlla la ci jublu, bis ba jullit ñi di dajeek seen borom. Salaam mooy salaam, ndeysaan. Wa aadda te dig na lahum ñeel leen moom Yàlla ajran ab yool kariman buy aji tedd. Suratul Ahzab. Qaala mu ne yawma yalqawna malakal mawti. Waaw kay, kon nee na mooy bis ba ñuy dajeek malaakam deeme. Yawma yalqawna, bis ba ñuy dajeek ñoom jullit ñi malakal mawti, malaakam deeme. Mooy nuyoo boobu, nuyoo boobu. Laysa muminin amul benn aji gëm yaqbidu boo xam ne dana ngëb ruuxahu ruuxam ga moom malaakam deemi illaa sallama nara mu nuyu alayhi ci moom. Maanaam taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam, nee na foofa bokk na ci maanaami mooy seenub nuyoo ñoom jullit ñi bis ba ñuy dajeek malaakam deemi, malaakam deemi da leen di jottali nuyoob suñ borom. Waaw, nuyoob suñ borom. Kon malaaka bi du jël benn ruuxu ab jullit lu dul ne da koy nuyu. Ne loolu mooy maanaam day duggaale foofu taxiyatuhum yawma yalqawnahu, nee na bis ba ñuy dajeek malaaka bi muy jël seenu ruux salaam. Waaw kay, salaam. Loolu xam nga kon fa nga jëm jàmm rek a fay am. Suñ boroom it dig na leen ab yool boo xam ne yool bu tedd la. Ibnu Abi Shayba kon moo ko firee noona. Wa fii ñëw na ca an ibnil Mubarak, jële ca Ibnu Mubarak, borom xam bu mag a mag a mag mag la. Mu ne isan wala boog isas tan qaat, ndem soppiku na nafsul abdi, bakkanu jaam bi al muminu bay aji gëm, mooy bu dogee, bu tollee ci di faatu rek. Waaw, bu tollee ci di waaj a faatu. Jaahu dikkal ko malakul mawti, malaakam deemi. Am na nga am na téere yoo xam ne ñoom binduñ loolu, dañoo bind isan qadat, ndem dog na wala ndem jeex na. Waaw, mooy daal bu fekkee ne ni doomu aadama mi ngi dem bay faatu rek, malakal mawt day ñëw ci moom, fa xaala mu ne ko assalaamu alayka, Yàlla na jàmm nekk ci yow, yaa waliyallah, Yàlla na Yàlla boole ci yow wali bi Yàlla bi, yow xejju bi Yàlla bi. Allahu Yàlla yuqri'uka dana la jàngal assalaamu nuyoo ba. Summa qara'a topp mu jàng hadihi al aaya, aaya ji mooy alladina gaa ña nga xam ne tatawaffaahum dana leen faat almalaikatu malaaka yërmande yi, tayyibiina mbir mu ñuy way teey ñoom jullit ñooña, yaquluuna danañu wax naan salaamun aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen, udxulul jannata dugg leen àjjana, bi ma ca sababu la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen ko taamaluuna di ko jëfe ca suratul Nahl. Ibnu Mubarak, Abdullah Ibnu Mubarak nee na jaam bi bu tollee ci di waaj a faatu, bu tollee ci di waaj a faatu, malaaka mi bu ñëwee da koy njëkk a nuyu ne ko yow wali bi Yàlla bi. Wali yu nag moom ala inna awliya Allahi gi alquran waxoon, alladina amanu wa kaanu yattaqun, ku gëm Yàlla ta di jéem a góorgóor di ko wattandiku, di wattandiku teer yi, kooka rek maanaam xejjub Yàlla nga, waaye dañuy rawante nag. Ne ko suñ borom de mi ngi lay yóbbanteeb nuyoo, daa di jàng aaya ji. Waaw, malaaka yi bu ñuy jël si roogi jàng aaya ji, fekk ñëwoon na ci alquran. Waaw, daan ne am na gaa ñoo xam ne day bu leen malaaka yi di faat day fekk ñu teey lool, ndeysaan, malaaka yi di leen nuyu naan leen yéen de jàmm dong ngeen am, aca dugg leen àjjana.
La leen ko may nag mooy bi ma kuntum taamaluun. Waaw, ginnaaw yërmande Yàlla ma nga sukkandiku ca jëf yu rafet yi ngeen doon jëf. Allahu akbar. Wa fiihi ñëw na ca Busral Kaib ba léegi anil Bayhaqi yi, xadis boo xam ne ma ngi jóge ci imam Bayhaqi, imam bu mag la ci xadis. Fii xawlihi taala, ca wax ji Yàlla waxoon ne inna alladina, naka gaaña nga xam ne qaalu, waxoon nañ ne ba ñu nekk àdduna ne rabbuna Allah, ñun de Yàlla kott mooy suñu borom. Waxut allahu rabbuna de, Yàlla kott mooy suñu borom. Waaw, keneen bokku ci. Summa staqaamu, topp ñu jub boole ca nag, dañoo wax loolu ba noppi boole ca tegu ca yoon wa. Tatanazzalu, dana wàcce alayhim ci ñoom almalaikatu, malaaka yi, naa leen allah taxaafu, bu leen ragal, wala taxsanu, bu leen jàq, wa absiru, na ngeen bég, bil jannati, ci àjjana ja, allati, àjjana ja nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, tuuadoona, ñu leen koy dig. Waaw, dee fi leen ko dikk, ndeysaan. Waaw, loolu ñu ne xaalu, borom xam-xam nee ñu daalika wax ji indal mawti, mi ngi am ca faatu ga. Al imaamul Bayhaqi nee na lii suñ borom di wax naan am na gaa ñoo xam bu ñuy faatu, wala boog gaa ñi nga xam bi ñuy dund fii ci àdduna dañoo seede woon seen làmmiñ ne ñoom Yàlla kat mooy seen boor, mooy seen borom, bona boole ci nag ne coow ca ndigal ya sax ca. Nee na ñoom bu ñu demee ba toll ci di waaj a faatu, lala malaaka yi di ñëw di leen wax lu mel nii, naa leen yéen day def ngeen la ngeen waroon def, bu leen tiit. Bu leen tiit gi mooy lan? Dana ko firi léegi ci kanam. Bu leen tiit fa ngeen jëm, waaye bu leen jàq ci li ngeen fi nar a bàyyi, seen doom yeeg njaboot yi. Maa ngi leen, ñi ngi leen di bégal ci ne yéen ñi, yow mii àjjana nga jëm. Waaw, te loolu dara waralu ko lu dul jëf yu baax yi ngeen doon jëf. Te àjjana jooju nag moom la suñ borom doon leen dig. Waaw, naa leen àjjana jooju nga xam ne wa'idal muttaquun, nañ ko digoo ñu ragal Yàlla, kon yow bokkoon ko ca. Kon nag kooku xam nga ak faatoom dana neex lool. Nee na loolu wax jooju ci nit ki buy faatu nekkoon ab jullit lañ ko koy wax. Wa an ibni abi xaatim an Mujahid, mu jële ci Mujahid fil ayati, nee na allah taxaafu, wax jooju ñu lay wax naa leen bu leen ragal, nee na allah taxaafu mimma, ca la nga xam ne tuqdimuuna, da ngeen dëgmal, da ngeen dikk, alayhi, ci moom, minal mawti, bàyyi ko ci deegi, wa amril axirat, ak mbiri alaxira. Wala taxsanu gi mu wax te bu leen jàq, nee na wala bu leen jàq alaama, ca la nga xam ne xallaftum, won ngeen ko ginnaaw, min amri dunyaakum, ci mbiri seen àdduna, min waladin, ci doom, wa ahlin, ak waa kër, aw daydin, wala ci bor. Fa ana, man Yàlla de, astaxlifukum, dinaa leen wuutu. Waaw, dinaa leen wuutu ñoom, fii ci moom, dinaa wuutu julli ñi fii ca loolee. Ibnu Abi Xaatib nee na aaya ji allah taxaafu, bu leen ragal, mooy bu leen ragal fi ngeen jëm. Waaw, bu leen ragal fi ngeen jëm, dee gi ak lay topp ci ginnaaw deega, loolu bu leen ci ragal. Wala taxsanu, bu leen jàq, mooy bu leen jàq ci li ngeen bàyyi seen ginnaaw, nga naan sama njaboot gi laa xamut ak sama nangam beeg su ma fi jógee nangam, nee la bu leen ci jàq. Suñ borom ne man maay wuutu jullit ñi, maa leen wuutu ci loolee ñu nar a bàyyi seen ginnaaw, ndeysaan. Wa fii ñëw na ci Busral Kayib xan ibni abi Xaatib, Xaatim, xan ibni abi Xaatim, bu fekkee dama wax Xaatib nga xam ne njuumte la. Qaala, mu ne yutaa, def na dikkal, al muminu, aji gëm ji, indal mawte, fa faatu ga, fa yuqaalu, dee fi wax ne ko laa taxaf, bul ragal, mimma, ca la nga xam ne anta yow qaadimun, aji dikk nga, alayhi, ci moom, wala taxsan, te bul jàq, ala dunya, ci àdduna, wala ala ahliha, du caagini ca ñoñu àdduna, wa abshir, na nga big, bil jannati, ci àjjana. Su ko defee fa yamuutu, muy faatu, wa qad aqarra, te fekk seral na allahu Yàlla aynahu, ab xolam. Allahu akbar. Loolu mooy lee rek. Nee na jaam bi bu tollee ci waaja faatu fekk ku gëmoon Yàlla la, dañ koy wax ne ko bul tiit fi nga nar a jëm ci deegi ak dekki ga ak bàmmeel yooyu, bu ca tiit, waaye bul jàqit nag ca la nga bàyyi ci àdduna, na nga bég te xam ne yow ci ñooñ àjjana nga bokk. Su ko defee mu daal di faatu, fekk bi muy faatu suñ borom seral na xolam, dalal na xelam ba xelam dal, mu doo ko faatu. Wa fii ñëw na ca ba léegi, jëlee ci an ibni abi Xaatim annahu naka moom su ila, laajoon nañ alxasan al Basri, laajoon nañ ko an qawlihi taala, ci waxe Yàlla ji, yaa ayyatuha nafsu, e yow bakkan bi, al mutmainnatu, bay aji dal. Waaw, ndax alaa bi dikrillahi tatma'innul xulub. Waaw, ci tudd Yàlla ci la bakkan yi di dale, xol yi di dale. Moom bakkanam dafa daloon ci lan? Ci doyloo suñu borom ak wéeru ci moom. Yow bakkan bi nga xam da ngaa teey, wax jooju al aaya ba aaya ba jeex, may irji ila rabbika ba mu jeex. Fa xaala, dañ koo laaj ne ko aaya boobu moom lu muy firi? Fa xaala, mu ne inna Allaha, naka Yàlla taala kawe ne, ida arada, ndem namm na, qabda ruuxi abdihi, ngëpp ruuxu jaamam ba, al mu'min, bay aji gëm, itma annat, day daa di dal a nafsu, bakkan ba, ilallahi, jëm ci Yàlla, watma annata, dal allahu Yàlla, ilayha, jëm ci moom. Allahu akbar. Nee na mooy bakkan bi bu fekkee ne dafa nar a faatu, mu wóor ko ne ko ci Yàlla la jëm, neen loolu xelam day dal lool, waaw, rafet njortu ci boroomam.
Suñ boroom it nag fekk si ko ci lool, moom it dal lool jëm ca bakkan ba, maanaam fay ko fay gu toll ne ni xelam dale ci moom. Xam nga fi mu toll nii, bu fekkoon ne da ngay tukki, ñu wax la ne la wan la fa ngay tukki, nga xool muy barab bu rafet, say soppe yoo xam ne yàkkamti nañoo ñëw gis la, yàkkamti laa tërbiya wu, yàkkamti laa liggéeyal, dégg nga, di la won yu neex ya nga fa war a am, kooka da ngay sawar ci tukki ba, da ngay sawar. Waaye ña ngay tukki tamit ñoom it bu ñu leen diw mooy ñëw te ñu bëgg ko lool, ñoom it dañuy sawar ci dikk gi. Su ko defee daje boobu day neex nag. Waaw, suñu borom sawar ci daje gi, jullit bi sawar ci daje bi moom it, ko daje boobu day am solo. Waaye nag bu doon keneen la nag, Yàlla du sawar ci daje bi, ab yéefar bu doy waar. Waaye yéefar bet nag la ma nar a daj moom it du sawar ca dem nga. Wallahu aalam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.